Li ñu doon wax léegi ci wàllu ngóor jigéen ak yi nga xam ne moo ci aju.
Lan mooy Pastef ak fan la ñu toggee projet Pastef ba tax bi nu ko yekkee ndaw lu nekk bëgg cee tàbbal loxoom? Dafa mel ni ndaw ñi dañu xiif defar réew mi, moo tax dañuy woor ba ngoon jot, duñu sax xalaat ndogu, waaye ñi ngi ci mbedd mi di campagne, ànd ci ak détermination bu mat sëkk.
Sénégal nanguwu ko woon ci boppam.
Gëm-gëm bi ndaw ñi àndal, ñu gëm ni réew mi dafa war a changer coûte que coûte, gëm-gëm boobu fan lañ ko jëlee?
Man dama naan garab bu dekkoon garab la, ñi bëggoon a rey garab gi dañoo jaawale ndox mi koy dundal ak ndox mi koy rey. C'est-à-dire état bi mu koy xeex daf koy yokk doole te yëgu ko. Day mel ne saa yu ñëwee songu ko, songu mi mu ko songu da koy yokkaat doole ba mu gën a taxawaat.
Est-ce que li état bu Sénégal bëggoon ci Ousmane Sonko am nanu ko, muy que ni Ousmane Sonko bañ a nekk candidat, donte nekkul candidat, moom mi nga xam ne dañ koo xañ mu bañ a nekk candidat, dugal ko ci kaso bi, mu nekk ci biir kaso bi, tànn candidat am, candidat bi mu tànn nekk ci biir kaso bi.
Kooku yi nekk ci biir kaso bi ba noppi, te foo génn ci mbedd mi ñu ne la moom mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Ousmane Sonko bu nekk ci kaso bi, yebal Diomaye Faye mu jël réew mi, yóbbante galgal boobu mooy tëj làmb ji. Ñu am benn kàddu boo xam ne ñi ngi ko gën a ràññee ci ex Pastef, muy système bi. Lan mooy système bi? Ndax système bi nit la kuy dox wala système bi jëmm la buy wax?
Système du ak nit, waaye système leneen la.
Aw doxalin la.
Aw doxalin la. Nit ñi ñoo cay dugg, doxalinu baaxut, loola maas leen. Loolu ci histoire l'islam ak yëpp ci yemaa.
Ndax système bi boroom ñaari tur yi dañ ci bokk wala bokkuñu ci? Lan la projet Pastef wax ci boroom ñaari tur yi?
Ah, affaire boobu de affaire bu sensible la.
Bi nga waxee Ousmane Sonko ne ko affaire bu sensible la, lan la la Ousmane Sonko tontu?
Baat boobu sax daf koo déranger bi ma ko waxee, parce que daf maa dagg ne ma: "Oustaz nag, nga baal ma, mais loolu dara sensible ci. Comme jullit lañ, ñiy laaj mel ne mbir dañ ciy laaj lan la ci lan, nan lañ ko gisee ak nan lañ ko ñàkk a gisee." Bi mu koy signé, daf koo signé woon avec réserve. Mais expliqué nañu lan moo taxoon mu def ci réserve boobu.
Dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46. Bul fàttee like vidéo bi te nga abonné wu ci compte bi. Sa njariñ rek moo fi nekk.